Ku bëgg a suivre suñu émission ci suñu chaîne bu mag bii di DNDK TV, bësal abonné te bul fàtte bës cloche bi ngir nga mën a jot suñu bépp émission.
البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماء.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Barke Magal Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax baax baax, di jiital ci nuyu bi ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, moom mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, di ko jox wàccuwaay bu baax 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 baax, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ta yàgg fi lool ba lépp lu naan liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu am ci lu kaw njortam. Naka noonu la ñu nuyoo tamit ki nga xam ne moom moo fi nekkal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaan moom tamit suñu borom guddal fanam te yàgg fi lool ba lépp lu naan liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moom tam mu am ci lu kaw njortam, ànd ak mbokk taalibe yëpp rek, barke Borom Tuubaa. Naka noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ne maanaam mooy suñu bunt ci sëriñ bi, muy Sëriñ Isaaxa Mbàkke, moom Sëriñ Moussa, moom Sëriñ Bassirou, moom Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool Mbàkke baal ba lépp lu mu bëgg si ñun mu am ko lu kaw njortam, ñun lépp lu mu bëgg si moom ñoom ci lu kaw si ñun, barke Borom Tuubaa. Noonu la ñuy nuyu tamit kii képp koo xam ne yaa ngi koy jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen seen wàccuwaay baax a baax, di nuyu baax tamit suñu sang yi nga xam ne ñoom lañu bokk plateau bi, muy Cheikh Abdoulaye Mbengue ak Soxna Khady Gueye, kenn ñoo ngi koy nuyu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax. Comme ni leen ko waxee woon rek, comme ni ñoo ñëwaat fii di ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom mooy ëttu xam-xam, ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy DNDK TV. Waaw, fas yéene di leeral lépp loo xam ne lu jëm si seen wàllum diine la, moo xam mu di mag, moo xam mu di ndaw, ndax bari na ñoo xam ne ni tey jii seeni ndaw amaana demaguñ, dañu jàngi, waaye tey jii looloo tax nag ñu jóg ngir fas yéene leeral lépp loo xam ne ba ngeen koo xam ne seen diine rek. Incha Allah boo leen toppee ci suñu site bi di DNDK TV rek, da ngeen ci am lu leer lool sax, loolu loo xam naa da ngeen ko mën a yóbbuloo ci seen diine ba keroog suñu borom diine fi jëlee. Naka noonu kon dañuy jox kàddu gi nga xam moom mooy Cheikh Abdoulaye rek, boo defee mu nuyoo bokk ci seetaan. Salaamaaleykum Cheikh Abdoulaye, ñu ngi nuyu baax.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi bokkal plateau bi, jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu Cheikhul Khadim fii ci kaw suuf. Noonu lañuy nuyoo suñu wasila, suñu Maam Diouf, te ñaanal suñu borom yàggal ci taxawaayam ba lépp lu mu yéene suñu bi rek matale ko. Gannaaw ñu santee Yàlla, di ziar bu baax a baax a baax ñëpp, képp koo xam ne rek mu ngi déggee jotaay bi itam di ko teewe, ñoo ngi sant bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye, jërëjëf, kàddu yi rafet na lool. Kon boo defee rek soxna Khady, ñu ngi nuyu baax, di leen seen wàccuwaay, déwén nga nuyoo mbokk ñi seetaan.
Bismillah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Amma ba'du, uhayyikum bi tahiyyatil islaamiyya, tahiyyati nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq tamit, di leen baal àq, di ñaanal si xalifatul aam bi tariixatul muridiyya, Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool, ba naal bi naal ci yoonu Cheikh Amadou Bamba, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ak yoon. Waaw, di ziar bi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi, mu jël moom Thierno ak jëwriñ Abdou Lahad, ñu leen ziar bu baax a baax, di wàcce kenn ku nekk wàccuwaayam, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi seetaan, di ñu bàyyi xel, ñu ngi ziar yi ñëpp, di def seen wàccuwaay. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Soxna Khady, kon jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Boo ko defee kon sëñ Abdou dañ lay delluwaat kàddu yi rek, nga xam naa yow yaa ngi fas yéene leeral ci téere bi moom moo di Tazawudu Sixaar. Xam ne maanaam sëñ bi moom daanaka di yóbbalu ndaw ñi la ko tuddee, waaye man mu ko xeeb ba bàyyi ko moom daanaka moom waaw da ko wax loolu. Waaw, sëñ bi ko tuddee Tazawudu Sixaar muy yóbbalu ndaw ñi, waaye maanaam boo ko xoolee ba yëg daanaka ay yëfi mag a ci nekk. Waaw, boo ko defee rek kon nga fas yéene ko leeral rek lan la ci sëñ bi tënk rek, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu santaat Yàlla bu baax di téere bi. Waaw, di xamle rek maanaam téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Sixaar.
Nga xam ne sëñ bi daanaka li ñu fi tënk daa mate xam-xam, ndax xam-xam weesuwul ñaar ñett yi, muy tawxiid wa fiq ak tasawuf. Daanaka sëñ bi tënkee mu téere bi yëpp ci ñetti yooyu ko tënk, ba xam ne téere bi ñu ngi koy tuddee Tasawudu Sixaar ilaa jinaanillaahi ci am nga xam ne téere bi daanaka boo ko toppee rek ci maanaam tëgginu téere bi rek da xam ne daa mate. Di njëkkee rek suñu buntu téere, nga xam ne tënkinu téere bi ci buntu bi ñu ngi def ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Ni ñu xam ne kon ne a'uuzu, maa ngi muslu, billahi ci Yàlla, mina sheytaani, sheytaani rajim ñu jëm. Nga xam ne ñaan gi daanaka dafa nekk ci ñaan boo xam ne dafa am solo. Bu nekkee ci ki ñu xam ne mooy suñu yaakaar, mu Cheikh Ahmadou Bamba, daf ñu ko daan digal lu baree bari bari, nga xam ne suñu jotaay daf ñu daan wax ne kat lépp lu ñuy tàmbale rek dañ ko ci di njëkkee, ba xam ne Muhammad Rasulullah moom daan na ko digle saxaaba yi. Na am na ku mbokkaloon saxaaba yi, mu xam ne maanaam bu ñuy xewlu ba mu tibbee def day def ci gémmiñam, mu xam ne nekk téewut loxoom, mu xam ne kat ñaan gi moo tax mu téye ko, mu tax waxal a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Nga xam ne bala ngaa tàmbale suñu borom da ngay muslu ci seytaane, ndax seytaan daanaka kenn mënu mucc ci moom, waaye di saxoo rek fu ñu toll rek di muslu ci moom. Ñu continuer ci wa inniya ni ka man u'iizuhaa, daa ko musal, bi ka si yow Yàlla, wa zurriyatahaa ak ay sëtam, mina sheytaani, ci seytaane, rajiim ñu jëm. Nga xam ne ñaan gi nii boo demee ci Alxuraan di nga ca fekk, nga xam ne soxna soos digaloon ko maam ak doomam, ba xam ne boo demee ci Alxuraan daanaka dafa fa fekk muy wa inniya ni ka man u'iizuhaa, dinaa ko musloo, bi ka si yow Yàlla, wa zurriyatahaa ak ay sëtam, mina sheytaani, seytaane, rabbi sama borom, a'uuzu naa ko bi ka si yow, min hamazaati shayaatiin, jax-jaxu seytaane, wa a'uuzu naa muslu bi ka si yow, rabbi sama borom, an yahduruun, teewal ci mbir. Mu ne wa inniya ni ka man, moom ci moom soxna si mu ngi muslu, wa inniya ni ka man u'iizuhaa, dinaa ko musloo. Ci lan lay muslu? Bi ka si yow Yàlla, wa zurriyatahaa. Xam ne suñu borom daanaka mooy musal jaam, nga xam ne jaam bi daanaka mënul defal boppam dara loo xam ne daanaka suñu borom demu ci ak jëfam ak lam ca namm ci moom. Moo tax mu ne bi ka si yow Yàlla, wa zurriyatahaa ak ay sëtam, seytaane, surtout seytaane. Seytaane maanaam daanaka ni jamono tëddee muy mel ne xew-xew yeeg yu mel ne yooyu, nga xam ne seytaane daanaka moom ku si nekk rek daanaka jëmm sax da ciy maam jaarale boppam. Lii moo tax mu ne wa zurriyatahaa ak ay sëtam, mina seytaane, ci seytaane, rajim ñu jëm. Nga xam seytaane suñu borom dakaa jëm, maanaam dakaa génne ci yërmande, mu ngi génne ci xam ne lam kii woon suñu borom, nga xam ne ak rëy moo waraloon suñu borom génne ko ci yërmande. Moo tax mooy moom teeku jëm moo xam ne moom dañ kaa génne ci diine lislaam. Min hamazaati shayaatiin, ci jax-jax seytaane, wa a'uuzu naa bi ka si rabbi sama ay yahdurun, mu teewul suñu mbir. Nga xam ne suñu borom moom rek moo ñu mën di teewe di ñu musal ci seytaan. Ba tax na sëriñ bi tënkee ko noonu ci buntum téere bi. Ñu gàttal rek yemale ko foofu. Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Dame, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Daal li nga ci jot a junj moom am na solo lool. Xanaa rek boo defee kon soxna Xadi rek ñu bàyyi la kàddu gi rek nga wax ñëw lan lañu indi incha Allah.
Comme ni ñu ko daan baaxoo di defee ci yeneen émission yi nga xamante ne nii weesu na, maanaam ëtt xam-xam, mooy ñun dañoo ñëw leeral ci maanaam mbiru soxna yi, jël ci téere bu am solo, ci téere boo xamante ne ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daan na ko jàngale nag, muy Jawaabu Soxna bi la. Waaye laataa ñëw ci téere bi, dañu leen bëgg a wax jigéen ñi nga xamante ne moom noonu lañ ko ñàkk a joxe woon wàccuwaayam ci ay jamono. Wormaaluñ ko woon, faalewuñ ko woon, joxuñu ko woon cër bi nga xamante ne moom lañ ko waroon jox, joxuñu ko cër bi nga xamante ne moom lañ ko jox ci jamono yi ñu toll. Ndax amoon na ay jamono, maanaam képp ku gane si woon jamono doon jigéen, dañ lay gas suul. Naan ndax dañ ne woon jigéen du am njëriñ ci société bi maanaam. Te tey maanaam loolu yëpp dañ na fi ci jamono bi. Moo tax jigéen bu nekk war ngaa xam yow kan nga doon. Maanaam war ngaa xam lan moo tax yow ñu wàcc la ci jamono. War ngaa xam ne dangaa war a jaamu Yàlla, sàmm say cër, maanaam def li nga xamante ni moom la diine sant. Jigéen ju nekk war naa doxee noonu. Ndax Seydina Omar radiyallahu anhu day fàttaliku yenn saa yi di fàttaliku ci li nga xamante ne mooy passé bi, jamono yi nga xamante ne ci la duggoon ci diine. Nee na yenn saa yi di fàttaliku ñaar yi nga xamante ne ni Day am boo xam ne ku fàttalikoo day ree, day am boo xam ne ku fàttalikoo day jooy. Waaye bi nga xamante ne ku fàttalikoo day jooy moo nekk maam doom ji nga xamante ne nii gasoon na pax ba mu xóot war ko cee suul. Te da maam doonoon la loo xam ne daw yaram loolu, ndax jamono bi ñu koy suul noonu, bu gasee ci jamono yi gas buy gas bay waax, bu suuf laalee kanam bi sax doom ji da koy fax sax ngir bëgg gum ko bëggoon. Affaire boobu daw yaram ngir muy xalaat nu mu koy suulee. Te tey ji moom tamit suul na doomam jooju noonu. Neen loolu bu ko xalaatee day doon lu ko métti, day doon loo xamante ni da koy jooyloo. Ko maam tey ji bu ñu jëlee teg ñu foo xamante ni dafa kawe, Yàlla indi ñu ab sóor muy sóoratu Nisaa yi. Ku nekk war naa xam ne jigéen màggal nañ ko, ndax dégguñu sóoratu Rijaal fenn, sóoratu Nisaa yi rek lañ dégg. Kon ñun war nañoo doxee doxin bi nga xamante ni doxin Soxna Jaaratullaahi, war nañoo doxee doxin bi nga xamante ni doxin Soxna Faty Jaxate la. Maam am nañ ay royuwaay yoo xamante ni bu ñu leen toppee duñ daanu ci, duñ bëbax mukk ci àdduna. War nañoo góorgóorlu bu baax a baax, gën a sàmm suñu cër, gën a góorgóorlu bu baax a baax. Maam jawaab bi moom après nañ ci dugg mu baax sax, incha Allah. Nañ ko
Incha Allah, ndeysaan, kàddu yi am na solo lool, soxna Ami. Daanaka ni nga représentant téere bi rek war naa tax kenn ku nekk mën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, incha Allah. Kon mbokk yi, ba léegi jotaay bi day dafa commencé rek. Yàlla daanaka lépp lu leen defal daanaka daal introduction rek lay def. Léegi bu ko defee rek seetlu daal dañuy àndal ci moom, bu ko defee moom ñu leeralaat bi nga bëy yi nga xam moom moo téere bi, incha Allah.
Waaw, Birahim, ñu continuer maanaam suñu tëgginu téere bi nga xam ne daanaka ñun moom képp koo xam ne daanaka da ngay fi mu ndaw rek, maanaam daa xam ne bu dee ak womat mi nga xam ne ab xale bu doonee tout tànk ni ko waajuram di def, ñun téere bi daanaka noonu la ñu def. Nga xam ne day suñu lépp di suñu dénkaane fii ak fa ñu jëm. Nga xam ne comme ni nga ko waxee sa njëlbeen la, téere bi moom daanaka kilifa gi ko xeeb ba jàpp ne téere ndaw ñi la, daanaka dina ci réere lu baree baree bari bari, ndax téere bi lépp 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 ay njëriñ la. Ba am ne liñ ciy teg rek mooy bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi moom ku ne xam ne daanaka day lépp, nga xam ne suñu borom ñun mënuñoo def dara te duñ ko tàmbalee ci moom. Moo xam ne mooy bismillahi, maa ngi tàmbale samay wax, samay jëf tur Yàlla. Moo xam ne ay wax, say wax ak say jëf ak lu mu mënti doon, da nga ko war a tàmbalee ci suñu borom ngir yërmande mën cee tàbbi. Moo tax mu ne arrahmaan yërmande àdduna, arrahim yërmande ëllëg. Yërmande àdduna mooy jëmmi suñu borom, yërmande ji muy maanaam tasaare ci àdduna bi nga mën see jot. Yërmande ëllëg nag mooy nga xam ne daanaka suñu borom ëllëg daanaka ay jaamam ñoo xam ne déggaloon nañ ko, wala ñi nga xam ne maanaam daanaka déggaluñ ko woon ngir ñu mën a jot ci yërmande jooju. Ñu teg ci ne xam nga yonent bi suñ si Xadim dafa fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ne moom mënul def dara te daanaka du ko ci boole. Moo tax yoo déggee li ci topp mi ngi naan wasala, yàlla na Yàlla dolli xéwal. Waaye am na ñu naan wasala, yàlla na Yàlla dolli tedd. Moo tax borom xam-xam yi dañuy faral di waroo ci ay kàddu, waaye mag ñu baax ñi daan nañu wax ne borom xam-xam kàddu bu ñu waroo rek googu ngëneel, kàddu googu ngëneel. Mu ne wasala, yàlla na dolli tedd, allahu Yàlla, ala sayyidina suñu sang, wa mawlaana suñu njiit, Muhammadin Muhammad. Moom mi Seexul Xadiim mi ngi ñaanal fii maanaam daanaka ki nga xam ne moom daanaka mooy léppam, muy rasulillah. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërmande ci moom ak tedd ci moom, nga xam ne moom daanaka day njiitu ñëpp, waaye da cee Seexul Xadiim da cee raw, ndax fi mu ko teg daanaka nit day fa tegu. Mu ne wa ala alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak saxaabam, wa sallam te musal leen, wa barakatan mu barke leen, salaatan mu dolli leen xew, wa salaam mu dolli leen mucc, wa barakatan ak barke. Mu ne yaquudu bihaa dana wommat kulla man képp nga xamante ne xarra a jàng na haza kitaab bi la téere. Nga dégg ne sëñ bi li mu wax foofu noonu, nga xam ne kon téere bi daanaka njariñ ji day doog a xam ne, nga xam ne ka téere bi daanaka léppam njariñ la. Nga xam ne Sëñ Tuubaa lim tënk ci téere bi maanaam du mu mën ne sax bariwul ci ay téere, waaye boo doon waru xam-xam di yër lu baree bari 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 doo ci dégg wax ju mel ni nii. Nga xam ne téere bi lay jël di la jubal, di la wommat, ngir jëmale ci yoon bi nga xam ne suñu borom képp moo ko tax a jóg. Nga xam ne daanaka darul lu yomb daal. Ñu fexee kaa yemale foofu rek ba yëf yi defaat tuutaa taw ñu koy détaillé, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Laat, Cheikh Laat, kàddu yi am na solo lool. Daanaka sax li nga ci jot a def sax ba léegi daanaka dugg ko ci li nga xam ne moom moo tax téere bi. Xoolee sëñ bi li nga xam ne maanaam wax boobu wax na ko sangam tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom moo nekk ci tariya mooy ñaan ñu war a ñaan ak saxaaba yi nga xam ne moom moo ànd ak ñoom. Xam naa bu ñu dellusiwaatee ci yow rek nga gën ñoo yaatale ci liggéey bi incha allah. Te boo defee dañuy jàll ci soxna Xadi, maanaam comme sànq li nga wax rek, nga xam ne bu njëkkaan soxna yi nga xam ne maanaam doyadal gi nga xam ne moom lañ leen doyadaloon laataa lislaam di ñëw, nga xam ne maanaam boobu ba lislaam ñëwee ba léegi ak fi leen lislaam teg, waaye ñoom da boo xoolee daa mel ne yaa jéggi, boo xoolee daa mel ñoom ñoo gën a sàgganee lislaam sax ni góor ñi. Boo xoolee loolu daa mel ni ñàkk xam sa bopp lay lu la ndax yow waaw, comme ni ko gars yi baax di waxee rek, yow koo xam ne da ngaa nekkoon ci lëndëm ci suuf, ñu génn la sang la ba nga set teg la ci kaw, yow nga ne lànk rek yow suuf moom moo la gënal. Xam nga loolu day xaw a xorom lool. Waaw, damaa xamul na ñàkk xam la moom la doon. Waaw, boo defee rek xam naa nga leeral ñu rek incha allah.
Waaw kay, bu ko defee ñu ngi tubaab bu baax a baax comme ni ko jëwriñ Maam Thierno waxee rek, maanaam jamono daa yàqu yàqu yi nga xamante ne nii am na soxna yoo xamante ne nii tey jii gëstu ji ñoo gëstu ñu njëkk ña fi mu toll nii ñoom tey ñoom la gën a yey, ndax maam jëfewuñ dara dara diine, maam li nga xamante ne nii moom la ñu Yàlla sant, moom la ñu yonent bi digal, suñu yaakaar tey ak ëllëg Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu digal ñu ko, maam ñoom jëfewuñ sax lu ñuy mel noonu, xaaj ba xaajam defuñ ko. Da ngay gis soxna yenn saa yi bu solo ba romb la, yow mi moroomu soxnaam si jëm boobu da nga koy sax rusa si gi xool ko, ndax maanaam ni muy solo, dagg di bon yi muy sol, maam dara ci jëm jaadu, te ñoom day mel ne maam ñi ngi sol sol goo xamante ne dafa jot di dox nekk maam duñ ko yëg sax seen yaram yi, wóor na Yàlla. Te loolu moom doxut ci jamono ji, waruñoo mel noonu daal ñun soxna yi, ndax dañoo yaakaar dañoo war a doon ñi nga xamante ne nii ñooy ay royuwaay ëllëg, ndax suñuy njaboot ëllëg ñun lañu war a xool di ci roy. Maam kon dañoo war a jëf jëfin ji nga xamante ne nii mooy jëf jigéen jullit ni mu war a jëfee, jigéen jullit ni mu war a doxee, ndax boo xoolee Alxuraan li muy yaatu yaatu ñun rek la fi Yàlla defal suura muy suuratu Nisaa. Kon dama ci insisté waat di ko wax, di leen fàttali ne ñun rek la Yàlla dafa bindal suura muy suuratu Nisaa, mosoo gis suuratu Rijaal. Kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla ak li nga xamante ne nii moom la soxna yi nga xam ne ñu ngi seen néegu sëy topp seen borom kër, comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di jàngale. Ndax daanaka léegi ñu dugg ci téere bi comme Serigne Touba li waxoon xaalat ataalibullah wa rasuluhu raji minhuma arida wa duxula yuusi la dëkkandoo sawjatal xam ni Penda Diop xafarallahu lana wa laha wa maha anha wa mahana wa anha kullu zanbi wal hul. Maam tey jii loolu yëpp ci tënk lañ dañ koy tënk ngir mu gën a gaaw rek. Maam Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni da doon sàkku ak njéggal ci yaakaaram ba Seydina Muhammad ak Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, moo doon dénk soxna si bàyyi xam muy Penda Diop, di ko dénk dénkaane yu am solo yoo xamante ni képp ku di soxna rek, moo xam sax nga nekk ci biir néegu sëy da nga cee war a bàyyi xel bu baax a baax, moo xam sax nekkul ci biir néegu sëy da nga cee war a bàyyi xel, ndax maam njëriñ la daal, njëriñ lu ñu war a jëfandikoo la, ndax nee naan alayki bi sabri. Kon yaakaar naa ne loolu rek maam muñ ci jëm boppam moo nekk li nga xamante ni mooy lépp lépp. Yow boo nekkee sa kër waajur, yow muy jigéen da nga war di muñ lépp la sa waajur teg nga tegoo ko, lépp la nga xamante ne c'est ñu ngi koy def ci kër ga muñ ko, ndax ëllëg mooy tax. Te nga sàmm sa awra, sa di sol sol bu jot, di jaamu Yàlla ni mu waree. Boo nekkee sa biir néegu sëy tamit yow moom yow yaay war a gën a muñ, ndax dangaa jógee sa kër waajur dellu ci kër goo xamante ne nii kër waajuru jàmbur la, nga war leen jàppee ñooñu comme say waajur ni ngi leen jàppee woon. Luñ la wax lu la naqari nga muñ, bànneex nga muñ, naqar nga muñ. Li ko olof yi di waxee naan buñ rootee sa ndaa nga muñ, buñ tegee sa cin nga muñ, di nga dégg wax joo moom sax te doo ko tontu ndax ngay muñ. Kon maam jigéen bu nekkee sëy dafa war a muñ. Damay fàttali naan leen ñeent a ngi nii liñ naan jigéenu Sénégal, maam jigéenu Sénégal buy sëy te nar a baax day wéttali ko ngor, jël dëgg def muy àndandoom, sàkku jom mu nekk ngànnaay, mu jël muñ def ko dëkkuwaay. Kon xam ngeen ne muñ lu yaatu la.
Dëgg la.
Kon maam képp koo xamante ni ab soxna nga rek war nga di muñ bu baax a baax, ndax maam muñ daal mooy gàllaaju sëy. Loo muñul rek doo fa muñ la mukk. Nañ gën a muñ di gën a góorgóorlu ci suñuy sëy, ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir néeg sëy ñu gën a góorgóorlu te xam ne sëy moom jaamu Yàlla la te jëkkër nawle la. Maam ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax te bañ di ñuug seen jëkkër, ndax képp ku ñuug sa jëkkër ëllëg di nga yàq say doom. Maa ngi tudd bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la soxna Xadi, xam naa da ngay téye micro bi sax ba tey jii maanaam boo xoolee sax tey jii li ñu war a gën a waxtaanee mooy ci soxna yi nga xam ne tollaguñ ci néegu sëy. Wala ndaxte ki nga xam ne moom moo nekk ci néegu sëy moom, man jàpp naa ne kooku lépp lu mu def borom këram la neex. Bu dee sol tubéy borom kër moom moo la neex boo ci def. Bu dee tamit maanaam dafa muur it ba léegi ci borom kër ga, ndax lépp moom moo ngi dépendre ca ka nga xam ne moom moo ko yilif. Waaye tey jii maanaam soxna yi nga xam ne maanaam ñoom amaguñu borom kër, comme ni ñu ko faral di waxee, ñi nga xam ne comme dañuy wax naan damay dox sama ndaw ba tax na ay Yu doy waar daal, waaw, yoo xam ba ci so nga xam yow da nga lay gis sax ba ci loolu ñu si saa sax dañ koy jël. Man moom teg naa ci sa sama du benn ñaar, teg naa ci du benn ñaar, maa ngi tudd bu baax a baax. Comme yéen a ma nga xam maanaam ñu ñooñu tey yow nga yaakaar ne yow loo gën a war a dégg daal, ngir maanaam ñoom li tax ñu war a suuraale yu bari mooy comme que bu ñu amee ay leer ba ci sànq yaay nga wax kenn ku nekk rek na nga sëyee rek, maanaam nañ la fay daal. Waaw, kon ñooñu daal loo leen dénk rek.
Maam bépp soxna boo xamante ne nii tey jii yaa ngi nekk sa kër waajur, maam tey jii même bu ko sa waajur bëgg sax, topp Yàlla nga ko war a toppee, forcé la nga topp Yàlla. Képp ki nga xamante ne nii moo ngi muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, yàgg yàgg say kilifa lu ñu bañ rek dañuy nangu, ndax doonut ay caaxaan, doonu foofu yaa ngi nekk ci lii dëgg. Soo nekk ci lii dëgg, maam sol lu jot, muuru, bul bañ a dégg dara, bul bañ a dégg da ngay tiim, bul bañ a dégg yow comme mer, loo dégg baax na, loo dégg baax na, l'essentiel yow bàyyi xel fi nga jëm, muy maam jaamu Yàlla bi nga xamante ni moom ngay jaamu Yàlla ak sàmm sa cër yi nga xam ne moom nga sàmm sa cër, dañ koy war a góorgóorlu bu baax. Te maam jamono léegi jël moom kenn maam kersa moo amul kersa, loolu la ñu naan kersa moo amul, ndax maam ñàkk kersa weesul yow nga sol sa lu bon. Léegi da ngay gis ni sol lu bon penc ma, gis nga na mu mel ak na mu sellee, nga mën faa jaar te doo jiiral sa yaram sax ne yaa ngi jaar ci penc ma, penc ma Sëñ Basiru.
Dëgg la, kon doo sax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan mu mujj ci jamono suñu Borom dana yebal malaaka yi ñu dindi kersa ci soxna yi. Boo xoolee nag mën naa ne jamono ji moom moo tax muy wax daal.
Moo tax jamono ji fi mu toll nii kersa benn xale amul, ndax da mag day wax ak yow sax nga si xool ko, tontu ko tontu koo xamante ni wallaahi na la jaral mu jooy xàcc, maanaam du jooy sax say ay rongoñ génne, waaye jooy xol lay jooy. Nga xam ne kon kersa amul, li naan boo demee ba amatoo kersa rek fas na maa sax fenn du la neex. Kon maam ci jamono jooju moom lañ toll nii, xale yi amatuñ kersa, wow nañu bët. Léegi da ngay gis xale boo xamante ne nii bu nekkee kër waajur da koy bu ko jàll xiir day génn dem fanaane ji kër góor ay fani fan, ñëw ñibbi si waat. Loolu xam nga ne yéeme na te sa waajur du la wax dara, te da ngaa war a góorgóorlu jamono ji. Maam loolu ci ki nga xamante ni mooy ba tey ki nga xamante ni mooy sëy, muy waajur bu jigéen, ci moom la ñuy xool di jëf. Kon moom moo war a jëf bi nga xamante ne nii ay doomam danañ ko xool, mu doon jëf rafet yoo xamante ni bu ñu ko xoolee di ci jëf, maam duñ daan ci ak tabla, duñ dal ca mbooy. Tey jii jigéen boo nekk ci biir sa biir néegu sëy, sol sol bu jot, di jaamu Yàlla ni waree. Am na soxna soo xam ne dara man su ma amee ngant sax rus naa sax bañ a jël julli ndax sama njaboot ni mu tàmmee di xool ci man, su ma jógee jël sa jël sa la su ma julli ji ne julli topp ma. Kon su ma amee ngant naka laay def ba tey jii sama njaboot boobu noonu julli? Kon tey jii xam nga ne kon kooku mi ngi yar doomam ci li nga xamante ne moom la diine santaane. Waaye léegi jamono ji dafa yàqu-yàqu boo xamante ne mag ñi sax ñoo dàq sol lu bon xale yi, dañuy sol lu bon, toppatuñ diine na mu waree. Léegi boo yow booy muur yow mi xale bi nga mel ne meer, ngay gaaf, dangay gaaf gaaf tënk loolu noonu yëpp. Maanaam xam nga ne day yéeme daal di moom ñun dañoo war a topp suñu diine ni waree, ndax loolu la ñu Yàlla digal, loolu la ñu Seydina Muhammad digal, radiyallahu tamit Sëriñ Tuubaa moom la ñu digal. Kon yaakaar naa ñun moom lañu war a doxee, mu ñu ñuy dóor noonu lañu war a doxee, ñu ñuy xas noonu lañu war a doxee, par force noonu lañu war a doxee, ndax mooy li nga xamante ni moo war, moo tax Yàlla wàcce ñu ci kaw jamono. Kon dañoo war a jaamu Yàlla ni mu waree, sàmm suñuy cër. Képp koo xamante ne soxna nga te yaa ngi sa biir kër waajur, maam yow tey ji boo doon julli di woor di jaamu Yàlla ni mu waree, yàgg yàgg say kilifa bu ñu la gisee tey ji dem mën ngaa ba xëcc sax li ngay doxee. Kon kenn ku nekk di soxna war ngaa góorgóorlu bu baax a baax te sàmm say awra, sol sol bu baax ba maam képp ku la gis rek weg la, képp ku la gis rek nawloo la. Maa ngi bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Aida, jërëjëf. Daanaka li nga leeral tamit amati na solo lool, amati na solo lool. Kon maanaam bu ko defee rek mbokk yi ñoo ko déggandoo. Xam nga tey jii maanaam ab soxna moo doon magasin suñu borom, moo doon ki nga xam moo xam muy wàlliwu, moo xam muy agressé, bu mu ci mën a doon rek ab soxna ko jur. Tey jii mën naa ne soxna nga xam ne moom moo jur wàlliwu ba, maanaam amul dara loo xam ne nii gën na ko soxna ba nga xam ne moom moo jur maanaam agressé, ngir ne lan kee ay cër la yor, mu yor ay cër, tam même Yàlla gi rek la ñuy jaam. Kon maanaam kee Yàlla da koo jaral mu fayee ko léegi, yow la nga defal daal Yàlla rek la Yàlla fay.
Ok, jërëjëf, maa ngi bu baax a baax. Comme ni nga waxee magasin suñu borom boobu noonu, dañoo mës a dem ci benn kilifa taxaw fa di waxtaan ak moom, mu ñuy wax ñi ma jàllal ci moom di waxtaan ak moom, wax ñu kàddu gu am solo. Nee na magasin nekkul bërëb boo xamante ni dañ koy def ci ay grillage, maanaam dañ koy def ba def ci ay grillage, lépp lu nga xamante ni mu ngi ci biir magasin ba ko romb gis ko, ndax tey jii bu ko fa ab sàcc rombee gis ko, xam ne magasin bi kat lii ci nekk bi yëpp yittewoo na ko, bu guddee da koy fexe, day fexe ñu ñëw dajee magasin bi. Waaye bu fekkee ne nag koo tabax tabax bu baax, maam kule ko ba mu baax wala nga zinc ko ba mu baax, tëj la nekk ca biir, maam képp ku romb di jàll xam nekk ca biir. Nee na mooy jigéen. Nee na jigéen noonu la war a meloo, nee na jigéen dafa war di sol sol bu jot, Muuru ba jot yiw di jaamu Yàlla na mu waree. Bu ko defee wàllu yi ñuy sàkku ëllëg dinañ ko am. Xam nga loolu yéem na kon ñu doon nañu góorgóorlu bu baax a baax, maa ngi ko bu baax a baax.
Ndeysaan, dëgg la soxna Khady, dégg ko bu gën naa am solo. Bu ko defee kon Cheikh Blaat, dañuy ñëwaat si yow rek nga commencé waat, yaa ngi tolloon ci fi nga xam ne lay sëñ bi di xamle boppam rek. Bu defee kon nga leer ni incha Allah.
Birame, ñu santaat bu baax a baax. Waaw, nga xam ne ñun daanaka li soxna Ndeye Khady wax dafa am solo. Daan koy gis ndax daanaka téere bi nga xam ne moo di Tasawudu Cheikh, nga xam ne daanaka dafay nekk ne maanaam ndaw dafa am solo. Nga xam ne booy xool ne seytaan ndaw lay soxla, suñu borom itamit ndaw lay soxla. Nga xam ne boo tollee ci ndaw li muy itteewoo day bari lool lool lool. Moo tax ba tax ne Sëñ Tuubaa di ñu tënkal téere bi rek, boo xam ne daanaka téere bi boo ko xoolee ci jamono tey day wundu lu bëree bari bari. Nga xam ne ba fi ñu yam nii rek mi ngi naan haza kitaab ilaa jannaani allati mu ngi al-muttaquna yaa rabbal alamin. Nga xam ne buñ nga li sëñ bi wax noonu, haza kitaab ilaa bi la téere ilaa mu jëmee aljanaat àjjana allati ba nga xamante ne wii dencal nañ ko al-muttaquna ragal Yàlla amee nangu ñaan yaa rabbal alamin yi borom mindee. Nga xam ne li muy ñaan suñu borom, nga xam ne téere bi bu fekkee ne maanaam daanaka jàng ko ni mu waree, wala nga dégg téere bi, waxuma sax daanaka di ko jàng, waaye dégg nga téere bi képp, daanaka dalay ñaan gi daanaka day tàgg sa jëmm. Nga xam ne dalay yërmande suñu borom day mat ci yow sëkk itamit, maanaam daanaka jub dalay yomb. Moo tax sëñ bi di ko tënk ni daanaka ci buntu téere bi. Nga xam ne boo ci tegee bayit bi ci topp, nga xam ne sëñ bi daa toll fa ñu naan ne mi ngi xamle boppam. Xam nga ñoom dañoo baaxoo, ñoom maanaam daanaka bu ñu daan tëgg buñu téere di xamle seen bopp, ndax da ciy am solo bu baax a baax. Xam ne mi ngi naan yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikuhu alhabdu alxadim Ahmadu. Nga xam ne wax ji ni mu maanaam daanaka tëggin bi am solo gi mu am solo. Mi ngi naan yaqulu wax na man ka xamante ne laysa yazaalu dañ yahmadu di sant malikuhu borom alhabdu jaam alxadim liggéeykat Ahmadu Ahmadu. Nga xam ne sëriñ bi daanaka moom ci lim ñu sant rek dañ ciy xam ne moom daanaka lii rek dafay jàngat ci sëñ bi, ngir ñun ñu buñ jëloon bayit bi kepp daanaka rek daf ñuy womat ci lu bëree bëree bëri bëri, daf ñuy dimbali itam. Nga xam ne sëriñ bi comme que moom moo mat a jaay boppam, jaay bakkanam, di si di boole de tëgg si lu dul liggéeyal borom ak topp borom. Nga xam ne kon ñun ndaw ñi maanaam xam nañ xam ne kat buñ toppee leneen itam lu dul suñu borom wala liggéeyul suñ keneen ku dul suñu borom, daanaka perte képp la ñuy dugal. Nga xam ne ngi bay buñ cee toog mu ngi ne alhamdulillahi lasi. Nga xam ne alhamdu moom daanaka booleem xeeti cant yi, ndax jamono ni mu tëddee da ngay dégg ne maanaam daanaka ñun waruñoo sant ku dul suñu borom. Nga xam ne loolu wax ju yàqu la. Nga xam ne ñun suñu borom daanaka léppam daanaka ci jaam la ko jaarale, ndax moom nim ñu tëggee suñu ñun yaa ngi dégg yéen ko di wax sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadisam. Nga xam ne ñun suñu borom ni ñuy maam dimbalee suñuy moroomi jaam la koy jaarale. Moo tax mun a alhamdulillahi mboolem cant lillahi ñi alhamdu mboolem cant lillahi ñeel Yàlla. Ixsaana rafetal lii ñeel ma, ixsaana ma rafet nga xamante ne lay si daal dañ mos di rafetal. Nga xam ne kon ñun comme li soxna Ndeye Khady di wax rek, maanaam daanaka rafetal suñu diggante suñu borom, waaye rafetal suñu diggante doomu aadama yi, waaye rafetal ci lépp. Nga xam ne ci lépp lañ daanaka dañ koy war di rafetal. Nga xam ne loolu am solo gi mu am solo moo tax sëñ bi di ko indi ci téeréem bii li xam ne mooy Tazawudu Sixaar. Mu ne Ahmadu sant naa ko wajaara may na ma bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axwee ak ñaari mbokkam yi sunnatu wax yi suna aji wéetal. Ñaari mbokkam ya moom mooy tawxiid ak fiq. Mooy maanaam mu ngi naan may na ko ci tawxiid. Tawxiid mooy tawxiid moom mooy xam-xam yi ñuy faral di jàng ñun, ak tasawuf ak fiq. Nga xam ne daanaka ñetti xam-xam yooyu boo xoolee sax buntu téere bi sëñ bi moom la ko ci naan ko moom ci xam-xam yooyu la tënk téere. Nga xam ne suñu borom comme rasulillahi bu mu ko maanaam ñaanee yërmande suñu borom ba noppi, mu ñaanee itam ñun suñu bopp ngir suñu yërmande, suñu yërmande ñi nga xam ne suñu borom war naa kaa tàggu suñu jëm. Nga xam ne moom la daanelee fii nii moom ci boppam li ko suñu borom may, nga xam ne moom la ko daanelee ci buntu téere bi. Xanaa duñu ñu ko fexee em fii rek daan koy
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh jërëjëf. Kàddu gi ngeen jërëjëf am na solo loolu. Comme ça yooyu, comme ça li nga ci jot a wax rek ci kàddu sant boobu, ndax dañuy faral di wax naan ku sant nit moom doo sant Yàlla, waaye xaw ma kan, waaye ñun moom ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax a baax. Waaw, ñun moom ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax a baax a baax nag. Waaw, keneen ku nekk nag ku ngay sant nag yaa xam, ñun ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax a baax. Kon Mbokk yi, comme ñoo ko gisandoo te ci ñoo ko déggandoo, émission moom ni ñii rek lay demee. Sëñ Abdou Lahad moom mooy leeral téere bi nga xam ne moom mooy Kitaabu Sixaar, nga xam ne képp koo xamante ni ni nga war a sàmmonte sa wàllum diine ak maanaam lépp loo xam ne rek diine santaane ko rek, incha Allah boo ñu toppee ci suñu chaîne bi DNDK TV rek, incha Allah danga ci am lu la leer nañ. Soxna Xadi bi ñu tamit maanaam moom mooy leeral ci wàllu benn jëm nga xam ne melob soxna lay leer, nga xam ne su soxna soo xam ne tey daa toll si néegu sëy foofu la xam naa dugg, waaye émission bi ñëw incha Allah danañ koy gën a leeral baax a baax, ndax xam naa daal suñu Modou Gueye moom rek moo lay xaar. Suñu Modou Gueye moom moo nekk ci technique bi, moom suñu Mbàkke gars yi sëñ am na ko ñëw daanaka. Waaw, sëñ Mbàkke moom bokku ci gars yi, waaye suñu Modou moom xam naa moom wàllu néegu sëy moom lay xaar incha Allah. Kon dañuy jox dig daje rek, ma ñu jox mbokk taalibe bi ñëw suñu Abdou Lahad, soxna Xadi, ngeen nuyoo rek, loolu leen di tàggatoo mbokk yi incha Allah. Sëñ Abdou Lahad, bismillah.
Waaw, Birahim, santaat sëriñ bi di tëjee rek, di santaat bu baax a baax a baax, di sant mbokk yi bokkaloon plateau bi, di la sant bu baax a baax, di sant soxna Ndeye, di gërëmaat bu baax a baax, di yemal lépp si sëriñ bi rek. Moom amul képp kenn ku dul sëriñ bi. Daanaka suñu lépp rek moom daanaka sëriñ bi la. Di ko ñaanal soxna def daara yi, di ñaanal képp koo xam ne maanaam daanaka ñu ngi plateau bi, di ko ñaanal. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon soxna Xadi, kàddu yi tëjee rek nga gars yi xam naa daa si muur yi néegu sëy, xam naa da ngeen di laal tuuti rek waa ñoom ñu yóbbaale ko rek.
Di leen wax ñu yàkkamti rek, beneen yoon, beneen yoon lay daax, yeneen émission ñooy daax. Di sant ci Sëriñ Tuubaa, di naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Lamp. Maam ñoo ngi leen tàggu yéen ñëpp ak ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkaloon plateau bi, ñoo ngi leen di sant ñoom tamit, di leen gërëm bu baax a baax. Jëw leen Maam Thierno ak Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Xadi, daan kàddu yu rafet na lool lool lool. Comme maanaam bu ko defee rek mbokk yi, comme loolu moom du leen ko tàyyi di ngeen ko wax, maanaam comme fii ni ngeen ko gisee rek, nii rek lay demee. Maanaam lépp loo xam ne nii njariñu képp la rek, lépp loo xam ne njariñu képp la rek, maanaam fii lay, waaw, fii lañ koy saako daal incha Allah. Bu ko defee rek jëm ci baraxlaa bi mooy màggal Tuubaa gi, nañ ko waaj comme nañ ko daan waaje. Ndax maanaam màggal gi moom day am moom, waaw, safar moom dañ koy def moom bam sap sap comme ni ko Sëñ Tuubaa digle. Waaye nag bu mu téye maanaam li nga xam ne Sëñ Muntaxa digal nañu nga xam moom mooy suñu kilifa, comme ñu sàmmonteeg ñi nga xam ne ñoom la waa kër docteur yi digle. Ba ñun sax boo taxee boo gisee loo taxal commencé ko waajal nii, boo defee kenn ku nekk daal di laal ci seen rek wala ñu jógee rek incha Allah. Yow daal bisimilah. Léegi rek ñu waajal màggal gi rek, comme que ndigal bi moom Sëñ Abdou Lahad ci Sëñ Muntaxa la ko wax, daal di kii rek incha Allah. Ok, waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon maanaam ñu tàggu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ku bëgg a suivre suñu émission ci suñu chaîne bu mag bii di DNDK TV, bësal abonné te bul fàtte bës cloche bi ngir nga mën a jot.